Dëkkandoog ay nit, xam ne ñoom ñoo gën a ñàkk ñii, ba pare ñooñu di am te ñoom amuñu, duñu ko nangu parce que injustice la.
Dëgg la.
Donc ñu fexe am benn registre national unique boo xam ne ndimbal yooyu dana jóg jëm ci ñi ko gën a soxla, mooy ñi gën a néew doole.
Directement.
Mu jëm directement ci ñoom, sans que mu jaar foo xam ne ñeneen dañ koy détourner, wëlbati ko jaarale ko ci beneen yoon. Je pense on ne peut pas faire l'économie d'un débat sur l'économie. Foofu loolu, foofu la réew mi toll.
D'accord Talla, yow dafa mel ni sa lettre bi nga doon wax ci génnul ci li nga bëgg a wax nii de.
Mais Mais loolu Parce que xam nga balaa Moustapha di jël.
li nga doon wax. Voilà, c'est ça. Waaw.
Parce que ñun, on ne veut pas être une opposition bu nga xam ne dañuy Dañuy proposer aussi.
Waaw, si. Effectivement.
Voilà, bu ñu d'accord ñu ni d'accord ñu, mais ñu wax ne bu ñu defee lii dinañ ci génn.
D'accord. Alors kon bu ma déggee Talla, dafa mel ni plan de redressement bi ni ko Sonko présenté ak vraiment ni ñu ko démarré sax d'ailleurs, ba nga xam ne fi mu nekk nii 1% yi am na lu muy jur ci maanaam économie endogène bi ni mu ko bëggee, da nga jàpp ni loolu mu da nga da nga da moom dafa mel ni jàppul ne loolu mën na jur dara, ndax am nga gis-gis boobu yow?
Xam nga, gis nga, damay wax toujours ne Bassirou Diomaye Faye dafa am une lourde responsabilité ci li dal réew mi, parce que nag comme li ma wax sànq ne lupp ndey lu mu lax-lax ci la doomam di toog. Moom mooy président de la République du Sénégal. Gis nga keroog bi Ousmane Sonko defee conférence de presse ne dañoo nëbb ay bor, daa daane rek ma ne ko waxoo dëgg. Ma jàpp ne lu ma li ma ci xam, Bassirou Diomaye war na ko xam. Dañoo soppi mode de calcul boru Sénégal lañ soppi, dugal ci li ci daawul dugg. Kon kay nécessairement bor bi day yokku. Mu tuddee ne bor bi dañ koo nëbb, bëgg a dugal ci bopp Sénégalais yi ne ñi fi nekkoon dañoo leb bor lekk ko. Mais en même temps xëy na mi nga doon yàq derum ñi fi nekk, mais ñi gën a yàq seen der nag mooy les fonctionnaires du ministère des Finances et du Budget. Mu ne dañoo falsifier ay chiffres. Parce que boo xoolee les acteurs de la dette au Sénégal, président de la République bokku ci, premier ministre bokku ci, ab ñaari ministre ci bokk, mooy le ministre des Finances ak le ministre de la Coopération internationale. Soo jëlee borob société parapublique yi, Senelec, SAR, et cetera, boole seen bor dugal ko ci borob gouvernement bi, effectivement bor bi day yokku. Nga tëdd ne dañoo nëbboon bor boobu. Kan lañ ko nëbb? Parce que bor yi société yooyu bu ñuy leb bitim réew la ñuy lebee, bu ñëwee seen compte lay dem, ñoo ciy liggéey, ñoo koy fay. Am te kon nag état moo leen di garanti. Moo tax Cour des comptes, rapport bi mu defoon sur la dette en 2022, mu ne du ci dugal bor yooyu ñu wax ne état bi moo ko garanti, parce que tant que ñoom ñi ngi mën a fay, du état bi moo koy fay ci trésor public. Ñoom ñu jël bor yooyu yëpp boole ko, mu yokku. Au lieu mu expliquer nit ñi dañoo soppi calcul bi, mu ne non, non, ñi fi nekkoon dañoo nëbb bor yi, dañoo falsifier, yàq dara pour Sénégal. Loolu nag la mu jural Sénégal, naam Ousmane Sonko moo ko sooke, waaye Bassirou Diomaye Faye da ci am responsabilité. Parce que am réew boo ko yore doo bàyyi nit ki lu ko neex wax. Parce que loolu moo na topp ba tey. Bëgg démb toog na fi mu ne FMI dañ ko ne dañoo bëgg def restructuration waaye duma ko nangu. Mais sëñ bi, loolu du place su meeting bu Pastef lañ ko war a waxee. Un pays, c'est du sérieux. Le FMI ak Banque mondiale, c'est des partenaires au développement du Sénégal, c'est des partenaires techniques et financiers. Su gouvernement bu Sénégal amee lu war a wax ak ñoom, am na fu mu ko war a jaar, mais doo dem ci meeting di wax ak ñoo xam ne li ngay wax xamuñ ci dara. FMI tontu ko ci saa si ne ko déedéet, ñun forcé wuñ la lenn. Loolu mooy gàcca, parce que nee na restructuration gàcce la, mais gàcca mooy nga toog nekk premier ministre, dajale sa mbooloo wax, FMI weddi ko fi saa bi ci des. Mooy Pape, gis nga li taal wax sànq, restructuration ay école la nag, ah nit ñi bokkuñu gis-gis, mais man dama bokk ci ñi gëm ne restructuration moo gën. Xam nga lu tax? Li ñu yor ci bor, suñ ko bëggee fay déwén ak loolu dana compliqué. Maintenant restructuration mooy délai bi nga waroon a fay daañ ko yokk, te sax du ñu wàññi, du ñu yokk intérêt yi.
Mais est-ce que premier ministre comprendre na ko noonu?
Ah bon, xam-xamam nag bëriwul, xam-xamam bëriwul, waaye nag am na ñu ma
Ah, bu ko comprendre nag daa war a wàcc.
Non, est-ce que comprendre na ko noonu aussi?
Non, non, affaire parce que nee na gàcce la, di affaire du affaire moral.
Non.
Affaire bi lan la? Mooy ñun yore nañu bor, c'est-à-dire li gën a métti sax pam.
Ni ngeen ko expliquer, est-ce que ni ko Talla expliquer?
Mais cëpp cëpp yi Ousmane
Est-ce que noonu la ko premier ministre comprendre?
War na ko mën a comprendre parce que nag quand même mooy premier ministre.
Waaw, mais Mais mën na am satisfaction aussi ci plan de redressement am.
xëy na ko xam-xam. Mais non.
Presse boobu mën na ci.
Plan de redressement bi du dara, Pape. Gis nga mook projet bi mu doon wax naan 4000 cadres ko bind, dara du ci dëgg. Plan de redressement bi du dara. Bëkk démb génn na fi lu bees, nee na plan spécial d'investissement. Yow ku ñu dara looy investir?
Donc encore une fois, moi je crois que bon.
D'accord.
Président la bi bu ko neexee.
Non, mais buñ ko
xaar xaar ma président bi moom moo fal premier ministre, bu ko neexee moo koy téye, bu ko neexee moo ko fay bàyyi. Waaye li ma jàpp mooy Ousmane Sonko, bu ñu ko fi bàyyee te mun te noppiwut, dana jural musiba Sénégal, parce que affaire yi mu wax ba dugal yi, xoolal li mu daan cëpp cëpp yi: FMI soxlawu ma ko, Banque mondiale soxlawu ma ko, France dégage. Tey jii mu dem a dem ba FMI ci moom yàpp ma, parce que nag balaa amati benn dërëm ci benn partenaire technique financier, foog mu jaar ci. Mais li gën a garaaw, mi ngi dem ci marché de l'UEMOA bi di ma jël ay taux de 7 %. C'est-à-dire que wax lu du dëgg, Ousmane Sonko bii moom ba yu jëkk ya rey na ay nit, ay milliards yàqu na, waaye bii bala ci Sénégal a génn dina waxati lu sori. Loolu nag Diomaye Faye mii président de la République da ci am responsabilité. Gis nga nit ki boo koy rus, rusee ko li ngeen seq, waaye bu ko rusee li ñëpp moom.
Léegi ci menaces yi, parce que ci dette boobu ñuy wax, daf ne képp ku wax ni dette bi amul, kaso nga war a dem.
Mu ne ko dette cachée amul, mu ne kaso nga war a
Loolu xam nga loolu. Xam nga loolu. Xam nga dafa am loo xam ne, c'est-à-dire il faut nga comprendre ko. Moom bi ñuy comme tàmbalee émission bi, maa ngi wax ne nos libertés ne sont pas négociables. Nit ñi dañuy am xalaat lu defu waxu tey lu ay di njàmbat. Mënuloo jóg di def muy am conséquence ci nit ñi ci seen dund te nga ne kenn du ci wax. Li Moustapha wax mooy dëgg. Yow mënuloo jël sa ignorance nga jël ko def ko vérité. Xam nga wolof day wax ne sànqaleñ dina dëppoo xottu gerte, defe ne àdduna tukki na, booba àdduna ma tukki. Il ne faut pas prendre ses propres limites pour les limites du monde. Tey bu fekkee ne yow da nga ñëw, xamuloo woon ni dette bi nii lañ koy calculer, bu dee xamoo ko woon sax nga defee ko noonu. Ñëpp xam nañ ne en 2022, mais am na fi ay waxtaan yu fi am ba mu am lu mu jur ci suñu diggante ak FMI, ba mu am jataay boo xam ne ndem si yàlla si ministre Moustapha Ba mi ngi toog ak waa FMI 2023, juste avant donc ñii di ñëw, mu wax ne dettu administration centrale ci 68 % la toog, tuuti la tegal. Alors mais que 2024 65 % lay doon. Mu wax ne parce que ay secteur parapublic bi jëluñu ko en compte. Comme ni mu ko expliqué. Nga am ay
Donc loolu avoué na ko ci
Non, loolu 2023. Le ministre Moustapha Ba mi ngi koy wax, FMI ngi toog. 2023, c'est-à-dire quelques mois avant ñii di ñëw. Donc suñu ñëwee, yow nga ñëw intégré ci biir calcul bi loolu, ni ma koy expliquer mu leer mooy boo ñëwee tey ci kër Pape Ngagne, boo yore sa kër nga amaale ay locataire, mais locataire yooyu seeni bor doo ko fay yow. Mais créanciers, ma ne créanciers yi bu ñuy ñëw, bu ñu nee ñi nga xam ne ñëpp am nañ ku ñu lebal ca biir kër gee, boo leen dajalee, bu ñu waxee ñoom la ñu lebal waa kër gee, mais dina toll montant boo xam ne bu ñuy laaj say bor du toll. Loolu rek la. C'est-à-dire à partir du moment où dem nañu ba nit ñi wax ci, il fallait pas s'entêter di continuer di insister. Yaa ngi dégg? D'une petite erreur, on peut toujours faire une erreur monstrueuse. Il suffit d'insister, de lui trouver des justifications profondes, de la mener à son terme. Mais l'homme intelligent du ki dul def erreur. Youssou Ndour wax na ko, ku dul juum amul. Loolu mooy dans le meilleur des cas. Fekkee da ngaa juum, mais boo juumee da nga koy nangu parce que nit nga. Mënuloo ñëw ne par force yow mënuloo am ay preuves yoo tegal nit ñi ci ne dette cachée am na, yow mënoo ko tegal nit ñi ba pare ne kenn du si wax. Loolu mënul ne.
D'accord.
C'est-à-dire que il faut que mu dellu si waat, xam ne nit la, mu yem ci loolu. Faute yi nga xam ne ñoom la ñu accumulé dafa nekk di ñu coûter cher. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum neen dafa mas a dem ci sëñ Babacar Sy, ne ko defal nga ma lijaasa, maanaam diplôme ci lu ne, tey damaa bëggoon nga defal ma ko ci politique. Sëñ Babacar Sy ne ko Cheikh, teel na. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko gis nga faqastalu diine? Mu ne ah. Mu ne ko astaghfirullah moo koy faj, waaye faqastalu politique astaghfirullah faju ko, liggéey bu rëyee koy faj.
C'est ça.
3 at yi nekk suñu kanam, suñu teelu te jóg léegi fexe ci fii ak at mi di jeex, nga xam ne ñi ngi ci période bu ñuy examiner le budget. Ñaari type d'action en dehors de li ma wax noonu Te ñu war ko jëmale ci FMI. Dafa war a am mooy benn bi, il faut ñu amender budget bii, commencer ci wàññi li jëm ci train de vie de l'État bi. Mais loolu, ce ne sera valable qu'en 2026. Mais pour wane ni fas nañu yéene loolu, ñu def loi de finances rectificative léegi léegi pour dindi ko ci budget bi léegi, pour lii des fii ak at bi jeex, ñu wone ni fas nañu yéene déjà def les sacrifices, mais en commençant par ñi ci kaw, parce que soo bëggee ëllëg ngay laaj askan wi ñu def sacrifice, da nga koy commencer par ñi jiite. Loolu c'est fondamental. 3 weer yi ñu jëm mooy phase d'urgence bi, mais après il va falloir fii ak un an et demi def liggéey boo xam ne moo ñuy permettre vraiment ñu mën a noyyiwaat, mën a dajalewaat lu war a mën a tax ñu jëm ci au-delà de l'an et demi, ñu jëm ci luy mën a relancer économie bi en allant vers l'agriculture, au-delà des hydrocarbures yi ñu am. Mais muy hydrocarbures yi, muy agriculture bi, aller dans une logique de transformation, parce que soo ko defulee aussi du sotti, parce que ndaw ñi foog ñu am liggéey, te pour ñu am liggéey, ñii bu ñu nekkee ci mbay mi, il faut mu am des industries de transformation. Pétrochimie bi fii ak lépp loo xamante ne mën na jóg ci.